Bienvenue sur notre chaîne YouTube, le meilleur de l'actualité africaine et internationale. N'oubliez surtout pas de vous abonner et de cliquer sur la cloche de notification. Allez, on commence.
Am na clip boo xam ne déjà tàmbali woon na di tourner ci benn rapport amoon ko futti aw jigéen daanaka bañ mel ni leen seen way jur juree woon, sol col bu yiwadi, ñu tàmbalee daw ci ay quelques télé. Télé yooyu noonu, ñenn ci ñoom gis naa leen ñu ngi fi. Mais Ànd Sàmm Jikko Yi moo wax ak moom, artiste boobu wala rappeur boobu moo bindal boppam lettre, demandé télé yim yóbbu woon clipam ba ne bu nu ko tegati. Loolu Ànd Sàmm Jikko Yi liggéey na ko. Day baax léeg-léeg bu ñu tollee fenn fii ci yenn yi, ñu leeral yenn yi ba nu xam ne léeg-léeg ñenn li ñuy wax, donte nag kenn mënu la mucc ci waxu ñëpp te mënuñoo tontu lépp, ndax nag kuy yéeg bëgg ku la xëpp suuf wala mu sànni la xeer nga taxawu fay, doo mos a yegg. Te ñun dañuy yéeg, dañoo ñaan Yàlla yegg, waaye dana baax nag léeg-léeg ñu leeral lenn li ci bopp ñenn ñi ba nu xam ne lii ñu mujjee jël nii di ko xeex muy ak ngóor jigéen, laataa Ànd Sàmm Jikko Yi di juddu la collectif taxawoon di ko xeex. 2016, sëñ Babacar Mbuub mii, Mame Matar Gueye mii, ñoom Abdou Karim, ñoom Cheikh Omar mii taxaw, Cheikh Omar Sarr mii taxaw, bañ jugee ca la xewoon Kaolack, bisu gàmmu ca Medina Baye, ca Léona, ca fépp ci Kaolack, aw góor jigéen 24 décembre 2015 ñu fa doon takkante, ñu jàpp ci 11 góor jigéen, ñépp di ko ñaawlu. Ñu xëy procureur bàyyi leen ci ndigalu ministre de la Justice ci jamono yooyu muy Sidiki Kaba. Lan lañ ñu wax? Lan lañ wax ñi bañoon loolu? Mooy amul loi Sénégal buy tere góor jigéen yuy def mariage, te ilaa yawmina haza amul. Te loolu noonu le suñ coordonnateur léegi dana ci dugg ci biir discours bi pour leeral. Amul loi buy tere góor jigéen yuy takkante Sénégal ak di lonkante ci mbedd mi, ku ne kott sa morom. Amul loi bu koy tere. Bu ñu fóonantee, loi terewul ngóor jigéen de, mais attentat à la pudeur lay tere, ndax loolu dafa am ñu muy heurté. Loolu noonu le 2016 fekkoon na collectif boobu taxaw, Ànd Sàmm Jikko Yi juddu 2017 ba 2018, 2019 ci lañ njëkk ci nag agenda ne mbir mi léegi nekkatul sax ay góor jigéen yuy dajaloo di takkante ak yooyu, waaye gën na yaatu loolu, muy benn agenda boo xam ne nii ñu ngi koy déroulé, ñu bëgg mu dakk. Lii ñuy xeex nii agenda la, mais du aw nit ñu tëju ci seen biir néeg di def naka su dul noonu di ci ñaari góor ak ñaari jigéen, mais agenda la. Loolu mbokk presse bi baax na ñu leeral ko, mbokki àdduna bi tamit baax na ñu leeral ko, ba ñu xam ne Ànd Sàmm Jikko Yi bàyyiwul daray lu bon, mais daa fekk ne daanu daanu nag dajul suuf nag. Ci laay daanalee jox coordonnateur sëñ Babacar, imam Babacar Sylla mii damay dégg mu koy wax lu bari. Dafa am menn mbokk ñu mos a woote bi Macron waxee wax ju ñàkk teggin ci lislaam, ñu caricaturé Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu défendre ña ko caricaturé. Ñu woote fii journée ba ñu woote woon ci obélisque di ko naqar, jullit ñëpp génn, ñëpp am lu leen métti. Am kenn kuñ naay nitu diine laay, mu bàyyi ba woote ba weesu, mu taxaw lu ne mu yàq ko ñi woote loolu, ne balaa ñoo woote naan Yonent bi dañ koo caricaturé, ñu woote ngir nangam ak nangam nangam, ndax bàyyi nañ fi nangam, bàyyi fi nangam, bàyyi fi nangam. Sénégal ku mucc. Ci la waxee woon ne moom imam Babacar Sylla, ma déglu ko, ñun jug nañu ngir wax ci lu bon lii di ko ñaawlu. Yow mi gis leneen lu bon, jugal ñaawlu ko. Ñun buñ ñaawloo lii, yow nga ñaawlu loolu, keneen ñaawlu la leen, lu ñaawlu léegi tey mu jeex. Loolu dong moom mooy tontu bi. Ku gis leneen loo xam ne jàpp nga ne Ànd Sàmm Jikko Yi war na cee wax, wax ca. Bu ca waree dox, dox ca. Tool bi nekk benn, ku ne jël sa waar, bu waar yi daanoo ñun ñëpp ñu bokk daje. Yal nañu Yàlla defal sutura, yal nañu Yàlla defal dégg topp. Defe naa ñu doon xaar ci presse bi, bu ñëpp yegg si wul it, ñu ëpp yegg si nanu. Ñu jox suñu coordonnateur Ababacar Mboup mu jàngal nu discours bi ci français, bu noppee tënkal nu ko ci wolof, incha Allahu taala. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu. Salaamaaleykum mbokki presse bi, ñoo ngi rafetlu seen teewaay ci jotaay bi nga xam ni jotaay bu am solo la, Buy dugg itam ci taarixu Sénégal. Réew mi ñu nekk nag, ñu koy wax réewum teraanga, Sénégal, réewum yoon la. Mbooleem ñi ko dëkke ñépp, kenn ku ci nekk war na ci yow nga respecté yoon, mooy li ñu tënk ci turu askan wi ngir mën a dund dund gu dal, dund gu teey. Loolu bu ñu ko defee ci turu askan wi, amul kenn koo xam ni daf koo tiim, muy simple citoyen bi ba ci ñi nga xam ni dañ leen a jiital. Ndax ñoo ngi xalaat ci réew moo xam ni kenn ku nekk dafay def la ko neex, defe ko na ko neex. Loolu mooy jeexitalu li ñu bokk. Kon bureau Assemblée nationale bu Sénégal mel na ni daje nañu wax ni proposition de loi bi leen 13 député yónnee woon le 22 décembre 2021, wax nañ ni proposition de loi boobu duñu ko jàllale, dañ koy bloqué. Ñu fàttali ni acte administratif dees koy yaxal ci aw këyit, dañ koy bind, torlu ko. Torlu mooy signé, dañ koy signé itam, def ci itam bis bi ñu ko defee ba noppi, jotal ko itam ña nga xam ni ñoo ca war a jot. Bureau Assemblée nationale dafa jalgati yoon, muy article 60 bu règlement intérieur bi, ba noppi itam jox boppam sañ-sañ yoo xam ni amul ci saytu gi mu saytu proposition de loi bi ci wetu ndax lii lu yell la wala yellut, ñuy wax opportunité. Loolu yoon mayu ko pour mu def ko. Ku mu neexit demal ci règlement intérieur bu assemblée nga jàng article 60. Bureau Assemblée nationale amul boobu sañ-sañ. Ñoom li leen yoon santoon lan la? Li leen yoon santoon mooy ni ko article 60 bu règlement intérieur, nga xam ne loi organique la, ni mu ko waxee, mooy projet ak proposition de loi, Assemblée nationale lees koy yóbbu. Bu ñu ko fa yóbboo, président Assemblée nationale li mu war a njëkk a def, te loolu yoon bàyyeewu ko xelum boppam mu dox ci, yoon moo ko wax li mu war a def. Dafa yëgal Assemblée nationale ni jot dans proposition de loi. Assemblée bi constaté ko, mu bind ñi nga xam ni ñoo dugal proposition de loi bi, ni leen yëgal naa ko assemblée. Loolu la war a njëkk a def, te ba tey defuñu ko. Kon loolu jalgati yoon la. Waaye bu ñu dajee ñoom tamit di 19 ci seenu tolluwaay, donte 10 nit a ca daje, juróom-ñeent ya xanduñu ca ndaje ma keroog. Li leen yoon sant mooy nañu xool loi bi ndax amul lu ñuy wax incidence financière, maanaam jëmmi loi bi suñu ko wotee, proposition de loi bi suñu ko wotee, ndax du dagg li ñuy wax supprimer, wala boog sax mu aggraver, maanaam yokk ay charge, wala boog sax ngir ñu mën a doxal loi bi mu soxla alal joo xam ni daf koy yittewoo pour ñu mën a doxal loi boobu. Lii kese la leen yoon sant. Article 60 bi, bu ngeen ko liiraatee ba mu jeex, Jëmmi ndax lii domaine loi la sax, loolu gouvernement bi lañ ko bàyyee. Bu fekkee ni ci procédure bi jëmmi gouvernement bi gis na ni lii dëppoowul ak yoon wala du domaine loi, ñoom mën nañ ci opposé wu, ñu déclarer irrecevabilité bi. Waaye bureau assemblée lii rek lañ ko sant. Bu ngeen liiree article 60 bi, lii dong ngeen ciy fekk aussi. Kon nag mel na ni bureau Assemblée nationale li mu njëkk a def mooy jalgati yoon ci li ko yoon wax ni ko lii nga war a def, nii nga koy defee. Ñoom dañ koo teg fële ni tege def la leen neex, ba noppi it jox seen bopp ay sañ-sañ yoo xam ne si amuñu ko. Loolu nag di jafe-jafe bu rëy ci ko xam ni réew mi dañoo bëgg ak dañoo gëm ni ak kenn ku ci nekk war na ci moom ñu taxaw ci réew mi des doon réewum yoon, muy lépp lu ñuy def wala lépp loo xam ni dañ koy jëmmal ci turu askan wi, loola bàyyiwuñ ko ci xelum kenn mu defe ko na ko neex. Yoon moo koy rëdd ni la lii nga war a def, nii nga koy defee. Say sañ-sañ itam fii la tàmbalee, fii la yem. Loolu yoon moo koy wax, waaye bàyyiwuñ ko kenn ci coobare boppam. Lii nag la ki nga xam ni moo jiite ngombalaan nga muy Assemblée nationale ak juróom-ñett ci ay nattangoom muy Moustapha Niasse, ñu jalgati yoon ba noppi jox seen bopp cër boo xam ne amuñu ko te yoon joxuñu leen. Violé nañ constitution bu Sénégal ba noppi violé yi tamit règlement intérieur bu Sénégal. Ci ñoo xam ne ñoom lañ sas ñu war a wote ay loi, ñoo war a xàll yoon. Kon ki war a xàll yoon su wëlbatikoo di sos ay ñall, bu askan wi toppee ci ñall yooyu, fan lañ jëm? Loolu ñoo ngi leen koy laaj ñoom, waaye ñoo ngi koy laaj aussi askanu Sénégal: fan la réew mi jëm bu fekkente ni ñépp ay hors la loi la ñuy doon? Coow li ci nekk nag ak li ci jóg, su fekkonte ni ñoom jël nañ seeni responsabilité, cër ba ñu amit yoon jox leen ko ñu doxal ko, bileeg coow du ci am mukk, ndax danañ mën a xam ni kat li ñu def yoon a leen ko sant te loola rek lañu def. Waaye ñoom dafa mel ni jublu nañoo nasaxal coobareel askan bi, ñu koy wax volonté du peuple. Li askan wi coobarewu nga xam ni mooy kilifa réew mi, ñoom mel na ni jublu nañu ci nasaxal ko. Te proposition de loi bi nga xam ni demoon na assemblée ci njeexitalu weeru décembre, xam ngeen ni du proposition de loi boo xam ni benn groupe rek moo ko jóg yëkkati. Dafa am processus bu gudd boo xam ni moom moo jur loolu, ci waxtaane mbir mi ni mu demee, ci wax ci ak askan wi nga xam ne ñoo moom réew mi, ndax Sénégal lu ñëpp bokk la, waxtaan ci ak kilifa yi ba ay millions yi sénégalais àndandoo ñoom ñépp ni li ñu bëgg mooy ñu criminaliser mbirum góor jigéen ci Sénégal. Te sénégalais yooyu ko wax, ñi nga xam ne ñooy seeni kilifa, muy kilifa yi nekk ci diine ji, ñi nekk ci lislaam bi, ñi ne ci jàngu bi, ñi ne ci bois sacré bi, te ñu mën cee tudd yi tamit xalif généraux yi ak njiiti association islamique yi ak mbootaay yu takkoo takku ci société civile bi, ay mbootaay yi yoo xam ni ay jigéen a ko séq, ay mbootaay yoo xam ne ay ndaw ñoo ko séq, mboole seen ñoo àndandoo ni dañoo bëgg proposition de loi bi ñu criminaliser ñu mbirum góor jigéen ngir protéger suñum réew, protéger génération yi di dëkk. Yamuñu ca loolu, nit ñi génn mbooleem réew mi yépp, ñu def ci ay manifestation, te bi ci gënoon a fés Doon bi ñu defoon le 23 mai. Waaye donte lii lépp askan wi wane na ko, te bu leen fàtte ni constitution bi moo consacré sañ-sañ boobu, wax ni askan wi ñooy kilifa réew mi, article 3 bu constitution. Waaye malgré lii lépp, ci bëgg gi askan wi bëgg lii, ci taxaw giñ ci taxaw, ci seeni kilifa yi tamit signé gu ñu signé pétition wane ni lii lañ bëgg, Assemblée nationale war na leen ni: yéen askanu Sénégal, li ma séq ak yéen du dara lu dul ñun suñu soxlaa rek jàppe leen ay ginaar yoo xam ne dañuy yor suñu dugub rek suy seen wet, ngeen ñëw for ñu jàpp ca lañ cay jàpp, def la ñu bëgg a def, wanaat leen ginnaaw. Waaye nekkuñu fi ngir lijjanti seeni soxla. Bureau Assemblée nationale muy juróom-ñeenti nit ñooñu wane nañ itam ni kilifa yi diine yi nekk ci réew mi amuñu fi kaddu, te seen signature tekkiwul dara. Moustapha Niass ak juróom-ñett yi mu àndal keroog jëf-jëf ju ñaaw ji wane na ni signature sëñ Babacar Sy Mansour ak sëñ Mountakha, sëñ Mouhamadou Mahi Niass, xalif général des Layènes Thiénaba, Cheikh Al Bekay bu Ndiassane, xalifa bu Medina Baye, xalifa Medina Gounass ak mbooleem xalifa yépp, sëñ Muniru Njegéen ak ñeneen ñi ma tuddul ñépp, wane nañ ñoom bureau Assemblée nationale ñii seen kàddu amul solo.
Bienvenue sur notre chaîne YouTube, le meilleur de l'actualité africaine et internationale. N'oubliez surtout pas de vous abonner et de cliquer sur